Waa Kiné Mbaye moom gi duggul sax tey. Ah, ëpp na ñàkk connexion rek, nawet bee ko waral.
Te looy waxati?
Waa kii du Papino?
Nee na maa ngi.
Yow namm naa la de.
Waaye raw naa lu bare.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek di Santaat naa bu baax.
Yaa si jàmm bu baax? Ah, xale bu góor bi tey moom li nga aligné amul.
Ah, yow laay jàppale.
di def sa Tàngaay nii nii nga tàngaayoo.
Yow laay jàppale. Mais naka la ngaa jot de?
Ah, gisuma ma, maa ngi nekk ci connexion bi rek, xam nga WhatsApp bi.
Sànq tey maa ngi call mais moo loolu.
Booba maa ngi nii ràcc ci buntu kër gi, nekk ci connexion bi rek. Yaa ma gën a xam.
Yaa ci dara de,
Waaye yow, ana sa ñetti xarit yooyu noonu?
Ñooñu moom, ah, man bu ma sañoon nga bàyyi ma leen a laaj, parce que ñooñu moom du nit ñoo xam ne dañuy avancé dëkk. Te xoolal ñooñu life bi ñu teg, ñoom bëgguñ seen dara lu tàng nanguñ ko téye. Teg dil jàpp paa bi, mooy paa séeréer boobu noonu, mayen ko jàmm, mayen ko salaam.
Waaw kay, ci loolu laa bëggoon ñëw, parce que sa ñetti xarit yooyu ni ñuy doxalee ci dëkk bi, Pape, jaaduwul.
Jaaduwul du.
Parce que yow ñu nga xamante ni fekk paa bu nga xam ne daa jàpp ñaamburam, amul lu dul jàmm ci koñ bi.
Liggéey paa bi nan liggéey. Dëgg la.
Man waxuma la dara, mais yow ñaari sëtam yooyu, ku ci mel ni Pape, man Pape man damay reeloo yenn saa yi, dama ko iri ci kër gi di ko waxtaan loo, mu may reetaan loo.
Comédien la Pape.
Non, man xoolal sa xarit daal, man bu doon maay yow nga waxtaan ak ñoom.
Normal. Ma xaa waxa dama wax a wax a wax a wax a wax, mais boo waxee life bi nee nañ moom lañ gëm. Ku si mel ni Karbala aussi, boo waxee mun la loolu la gëm, moom bañ na ba jaay prek affaire yooyu noonu.
Ñoom daal mooy loolu.
Ah, ñu ngi noonu, mais yow xam naa dara, maa ngi yokk. Maa lay xool.
Yow amul beneen, yow xam naa dinañ gisewaat.
Waaw, après on est ensemble.
Dinañ ci Débaawaat ma dugg ci biir man changé.
Waaw. Léegi léegi.
Ren moom damaa màggali moom.
Waay waay, Pambay, Pambay, yow si boppam yaa màggalewul.
Maam, man damaa màggali de.
Waaye ban màggali nga ma damaa màggal?
Màggal nga déggee noonu.
Ah maam, loolu rek laa doon xaar nga wax si wax.
Kaay toog, man moom waxu màggal gi dama siy wax.
Maam, màggal gi ni ma ko déggee noonu.
Ah.
Dégg naa yàpp wuñ laa tegal.
Ah.
Kon na ni sama fourne maam si biir.
Ay Pape Mbaye, yow boo toll sa fële maam bi.
Waaw.
Loolu ban kër di dañ kaa def ak ban bool nañ kaa yekk?
Ah, xanaa nag sa boolu maamaat ba sa kër ga falan kaa yekka de, fan kaa yekka feneen.
Ay maam.
Ah, da ngay wedd, waaye dinaa la xamal ñaar: màggal gi de condition bi way tax nga dem bii, su ma dee raxasu, yaa raxas samay loxo.
Man maam?
Yow, sama yére bu tilimee yaa koy fóot.
Man maam?
Yow mii toog. Te bi si gën a metti mooy que ni sax, ah, su ma demee bay tëdd, yaa may lalal fi may tëdd.
Man maam?
Waaw, kii moom doyoo ma ko fi dara, xam nga lu ma ko fi doyee?
Maam, man damaa màggali de.
Waaye yow Pamba, yow nooy màggalee?
Maam, man damaa màggali, loolu ni ma ko déggee noonu, damaa màggali.
Ah, yow daal ba léegi da ngay dem Touba.
Waaw.
Yow sax amul problème, ndax yow li nga may defal yaa ngi ma koy defal, su julli jotee yaa ngi may jiite di ma teg ci yoon. Yow moom di nga dem Touba, ndax bu ma la yóbboo Touba xam naa ne di nga topp ci daara yi ak tante yi, xam naa di jàng. Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla moom xam naa li nga bëgg.
Gisu naa ba xam lan moo la téye demati màggal.
Man mi?
Waaw.
Lan la?
Yow ni nga màggal daaw da nga fëloon.
Man boo ma ko waxatee ma wax kii du dem, kii du dem.
Ah, man daal wax naa li ma la wax, man damaa dem, damaa dem.
Daa dem.
Dëgg Yàlla nag maam, li njëkk waal wax moom ku fi ñëw ma ko daal.